Auzu billah, bismillah, ina wan yàlla wa. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Zahiran wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuy nañ kilifa dina nuy kilifa aada, nuy njabootu làmb yëpp. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy arène nationale, ñu ngi fi nga xamante ne mooy Kër Mbaye Fall di waaj bis nag, ñu ànd ak Méta Production mu war a ñëw fa li nga xamante ne mooy arène nationale. Ñu lay ñaanal bis bi nga dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye Kër Mbaye Fall dafa amaat beneen révélation, beneen jàmbaar boo xamante ne dafa war a woon ñëw le 20 fa li nga xamante ne mooy arène nationale, war a daje ki nga xamante ne muy bébé Modou Lo. Waaye bébé Modou Lo xamul lu dugal ci booy bi Kër Mbaye Fall bi, am nga problème. Dañ koy jox nag mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Mbër, nuyu naa la.
Siyaar yaay booy, naka jàmm ji?
Baa yaa ngi ci jàmm?
Santaat borom bi kay.
Ay ci nuyoo, ñu tàmbali émission bi.
Mais auzu billah, bismillah, ina wani yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Siyaar naa waa Kër Mbaye Fall yëpp, siyaar sama waa koñ, yaay booy, xale yi ñëpp, may siyaar sumay gaañ, sumay xarit yëpp, voilà.
Wàccaay combat bi, nga jëm ci combat. Balaa ñoo jëm ci combat bi, lan moo la dugal ci làmb? Làmb ni mu méttee, bëri coono.
Waaw, mais boo déggee làmb, Kër Mbaye Fall moo tax, ndax fii dañoo amoon grand yu mel ni Pakala Junior, ay ñoom yenn gars yi fi nekkoon. Waaw, loolu la ñuy dugal ci làmb. Bilaay, Noonu la demee nag, kenn du la wax.
Jàmbaar mooy dugg ci làmb. Ni jàmbaar nga def sa bopp.
Waaye bu mag, kenn du la wax. Laay bu gisee gars yi xam ne jàmbaar ya, jàmbaar ya ànd ak moom, jàmbaar ya ànd ak moom, wala sëñ Bamba.
Jàmbaar ci biir jàmbaar yi.
Bu mag baa ngi.
Jàmbaar nga def sa bopp.
Bu xeere bi, bu dër dër bi.
Xam nga ne am nga combat.
Waay yaay booy, yaay kooku maa ko mën ak sëñ Bamba Mbacke.
Fan nga teg ni yaa ko mën?
Booy boobu koroog bañ dajee rek dafa ñëw ne du bërëg man, wala sëñ Bamba Mbacke.
Nga ne ko da ngay jël avance bi force.
Par force Bamba duma la foofu noonu fi ñu taxawoon noonu, ba ak sëñ Bamba Mbacke.
Mais yow Loolu yomb na de.
Yaay booy, man xool ma nag no lewo séeréer simnaano o fogolo séeréer. Bilaay walaay wa taalaay, wala sëñ Bamba Mbacke. Noonu la demee, loolu ñoo ko fa am, wala sëñ Bamba Mbacke.
Mais yow nga ne keroog bu jëlul woon foofu avance bi.
Noonu ko fay duma, wala sëñ Bamba. Bu xeere baa ngi, bu dërë dër bi. Yaa gis, yaa ngi gis nu may waxee.
Bu dërë dër bi.
Bu dërë dër bi, non.
Kon gars yi am nañ problème de.
Bala 20 doomu séeréer bàyyi ñëw def lu xonk cur. Laay lay la la yaay booy.
Nga ne la 20.
Le 20 maa ko fay def, bu xefee rek bàyyi du gis, wala sëñ Bamba Mbacke.
Kon da nga koy bëreloo ba mu bàyyi la 20.
Laay non alewa séeréer, bilaay walaay wa taalaay, du ma nekku man ak ñoom sax, wala sëriñ Bamba Mbacke, ndax ñun si lamb lañ jur ku mel ni ay bébé ama, ay Papa Boña, yenn gars yi.
Gars yi am nañ problème.
Bu dërë dër baa ngi, bu xeere bi, bu kongo bi dër, waaye kenn du la wax xanaa. Non, wala sëñ Bamba Mbacke.
Maa ngi ñëwaat ci yow. Jàmbaar ji, nuyu naa la.
Waaw, fay nañ la.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant lépp jàmm.
Wàccaay combat bi, bis bi la 20.
Waaw.
Ngeen am boobu Modou Lo. Ndax boo waxee bébé Modou Lo la, nee na moom jàmbaar la, jàmbaar la tuddee boppam.
Lu leer.
Doy ko galax ndiku.
Mais kooku day xaar tàngul.
Fan nga teg loolu?
Parce que sa waay ngi nii, dof bu mag bi.
Bu dërë dër bi.
Doo laay, da ngaa dof. Xeeru ngor a ngi nii, kii moo gën a wow xeeru ngor.
Eh.
Xanaa doo xool yow? Xanaa gisoo sa waay? Gone kër mbay rek, kii bu ragalee dañ koy rendi. Xoolal.
Lu leer.
Yaa bàyyi nii, day daw rek. Gars yi xool fii amul xalaat.
Tey jaago bi.
Day daw rek, am nañ lépp fii, xoolal loo bëgg am na fi.
Façon xeet bu nekk.
Yaa ngi nii, gisoo loo bëgg am na fi.
Xalaatoo leen dara dara dara.
Xalaat, ñun duñ xalaat.
Façon xeet bu nekk ngi fii, yaay booy.
ñun duñ xalaat sax, ñun duñ nelaw sax bay xalaat.
Façon xeet bu nekk ngi fii.
Loo bëgg am na fi. Day daw rek.
Daa baax rek.
Am na problème.
Du bàyyi bu
Kooku nee ko boo demee nee ko.
Ah.
Seen waa kër nañ pare.
Ah.
Waa koñ beeg maire yeeg ñëpp nañ pare.
Ñëpp pare nañ.
Te xam ne ñoom dañuy bëree, dañuy xeex force.
Bàyyi ma dem ci njaago bi.
Noonu la demee nag. Bu leen nelaw sax. Ay jaago day daw rek. Tës.
Mais njaago bi.
Waaw.
Mais njaago bi. Mais da ngay jël micro bi rek fii di yëngu.
Waaw, mooy yoon.
Mais njaago bi, yow garaaw nga de.
Dama war a yëngu.
Yow doy nga waar de.
Waaw, yaa ngi waay, mooy loolu, kenn du la wax yow, xam nga lépp.
Mais le fait nan ngeen koy waajee?
Waaw, comme ni ñuy waajee lépp rek. Kii doomu Boucher 2 la. Kii Boucher 2 papam la. Billaay wala wa taalaay. Kon Boucher 2 nii, xoolal lépp lu mu def si moom ni mooy loolu, kenn du la wax yow. Waaw.
Kon le 20.
Bon, ñoo ko moom. Ñu nawoon fa woon rek.
Lan nga wax bébé Modou Lo mi ngi doon jàpp?
Mais Modou Lo, da ngay ndey xaar say papa lañ ndeyam. Dama nga ndey toog woon ndey déwén. Wala ndey, wala ndey toog. Bon.
Day daw rek.
Mais grand bi, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la yaa booy.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Wàccaay bis bi.
Waaw.
Le 20 nan lañ ko nar a waajee?
Waaw, le 20 niñ koy comme ni ñuy waaj, ni ñu mës a waajee rek. Waaw, ndax lii premier combat am la. Waaw, premier combat am la quoi. Kon tey jii nii dañ koy ñaax rek ñun ñi ñu fi nekk. Waaw, di ko ñaax mu indil ñu ndam. Parce que tey boo xoolee, macha Allah, ni booy bi tey lamb may na ko mu dugg ci lutte avec frappe quoi, état de forme am.
Maanaam toog na ci.
Toog na ci quoi, mais tey ñun dañ ko bëgg a débuté loo.
Mais est-ce que wóor na toog na ci?
Non, toog na ci. Xoolal tànk xale bi, macha Allah, booy bi liggéey na quoi.
Arbitre su sifflé dagg jéngi mu.
Non, loolu yëpp du am. Loolu noonu yëpp du am, incha Allah. Moom booy bi am na fit te mën na bëre, te moom yàgg na dugg ci àll bi di compétir. Waaw, moom yàgg na dugg ci àll bi di compétir, mais non, am na problème.
Amul ci ku muy dugg pour waa Kër Mbaye.
Man nag gisaguma bébé Modou Lo nag quoi. Waaw, bu gisaguma suñu adversaire.
Dama koy jëli.
Waaw, loolu loo war a def la sax. Waaw, loolu loo war a def la. Di lancer waale tamit message, lancer tamit appel. Dañ fi am mbër boo xam ni tamit day bëre, Boucher 2. Yàlla nañu Yàlla may ndam ci moom le 6. Bu daanee moom, ah, Caatu Kër Mbaye Fall ñëw daan le 20. Waaw, kon loolu après moom, macha Allah, moom dëkk bi dina neex. Te xam nañ xam ne tamit waa Kër Mbaye Fall ñu ngi seen ginnaaw. Ñun ñoom lañ fi am, ay raas, ay ñeneen ak ñeneen. Lamb dafay nekk. Yow yaa nga fi dégg champion ba kër gii nii ñu toog pied bii, amoon na champion bu mag bu fi nekkoon. Tey ji Yàlla def na mi ngi Maroc, ñu naan ko Pakala Junior. Yéeli suñu grand moom moo ko dugal ci lamb tey. Waaw, kooku nag gàcce ngaalaama quoi, dañ koy Dafay toog yaa booy la lamb dafay toog.
Lamb dafay ne waay.
Waaw, te macha Allah mu nekk xale boo xam ne nii, waaw, fonk na waajuram. Te gis nga nit tamit boo fonkoo sa waajur rek, tey ji li ngay yóotu nii pour mu yomb la day di. Waaw, tey moom tey lu bëri ci gàllem waar beeg ba nga koy fekk fi muy bale, raxas ndab, jëmm ji toog laa lay wax de, barke maam Cheikh Fall, ñi fi toog ñëpp mën nañ ko seede. Waaw, kon loolu noonu dañ ko ci ñaaxaat mu gën ko jàpp, mu gën ci nekk. Waaw, mu bàyyi xel lool te xam ne fa la njariñ nekk. Waaw, foofu la njariñ nekk daal. Waaw, bëgg nañ ci yow tamit yaa booy, parce que sa déplacement tamit, waaw, rafetlu nañ ko daal, parce que nekk nga nit bu généreuse. Waaw, yaa ngi ñu ngi koy gis sa kanam. Waaw, ëmbul nga, yaa ngi waxtaan ak ñun. Waaw, noonu la demee. Ñun ay Baye Fall lañ, kon Baye Fall ak Yaay Fall moom gis nga ko. Waaw, kese ñun loolu la ñuy dund. Waaw, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, ñu egg fa ak jàmm. Di leen wax ne ñun woote wuñ violence. Gis nga booy li ñuy wax nii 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 yëpp sax, xoolal amaana, waaw, neexal nii la rek. Waaw, mais tamit na sa waay pare tamit, lu mu fa indi da ko fi fekk. Booy dof, booy dof yëpp a ngi fi tamit. Waaw, ñun am nañ façon bu ne, bu xeere baa ngi fi, bu nooy baa ngi fi, bu lewet baa ngi fi, lépp a ngi fi. Waaw, lu mu indi rek ñu fekk ko si. Mais ñun ñu ngi woo ñëpp ci fair play. Waaw, di ñaanal tamit promoteur bi tamit mu gën a, waaw, méta la tudd, ah, xale la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ba lu mu bëgg ci làmb Yàlla eggale ko fa, moo xam ci yeneen combat yu mag di tëgg ay lutte avec frappe. Bii nii bu génnee ci combat bi dañ koy utal licence professionnel mu dugg lutte avec frappe, parce que taayu mbër gis nga ko, macha Allah. Waaw, kii, voilà, waaw, voilà, noonu la jéggi na mbabat quoi, mbabat na ci àll bi ba sonn. Kon waaw, kese yaa booy. Waaw, loolu lañ koy ñaax quoi. Voilà, ñun loolu lañ koy ñaax, di la ñaanal yow it aussi bu baax ah.
Ni ko waa Pikine di dundee, waa ñeneen ak ñeneen di ko dund. Maam Pokola dafa taxaw, gars yi di wax ay Balla Gaye fii kii kii, mu ne man daw ma yooyu, man Pikine laay daw. Na ko waa Kër Mbaye Fall maam di ko dund. Mu doon loo xam ne man bu ma gisee maam Cheikh mii, Caatu mii, wala ma gis Boucher, day mekk Kër Mbaye Fall.
Saa yu ma koy def sama émission sax dama leen ko wax, dama leen naan bu ñu nekkee say ñoom ñëpp, muy Kamba ak Rue du sa Kër Mbaye Fall, Mbaaw ak suñ defee say, kenn mënu leen ci làmb.
Saa yi Kër Mbaye Fall Wér na, wér na, wér na, wér na.
day xañ a wërsëg.
Yow gis nga ni mu demee maam, nekkul dama koy wax pour génn lan, mais dama lay wax maam Kër Mbaye Fall la.
Xam naa, fekkee naa, damay dégg lépp fee li fa la ma fekk.
Mais kon loolu xoolal maam, ñi taxaw fii nii ñëpp laa bëgg, comme ni ko gën moor di waajee, keneen ak keneen di ko waaj ko. Ñun ñu xam ne Kër Mbaye Fall maam, ñun instant bi nii dañoo jub ay bés. Bu kenn xaar maam ñu woolu ñun ñëpp taxaw maam jàppale booy yi fi nekk nii pour ñu war a mën a bëree. Est-ce que loolu ñun ñëpp mu doon benn, comme ni ko doonee doomu Kër Mbaye Fall, ñun ñu nekk ku nekk maam bu génnee représenté Kër Mbaye Fall. Comme ni ko saa waxee nag, ñun warewuñ violence doon na nag lamb maam affaire u dagg sa yaram la. Ah, Auguste kenn du la wax, xam nga ni mu demee.
Fii sax gars yi nee nañ Mais yéen français leen rek, gars yi ñu ngi ji ay français, mais yéen a ngi daal man loolu moo jaaxal.
Voilà. Noonu la demee, mais lamb noonu la demee yaa booy. Xam nga maam lamb bu ñu ko fekkee ci benn état bi, genre ku ñëw da ngay jéem a wane maam affaire, waaw, affaire banditisme.
Ay di dagg seen yaram.
Est-ce que xam nga dagg sa yaram, pourtant dagg sa yaram fii la fekk baax de.
Dagg daram dagg rem gisuma nga si ciseau wala lem sa dagg yaram.
Barke Dégg nga rek, maam Cheikh Fall laa la wasal, gars yi def tët te du nan yaa ma gën a xam. Gis nga ni mu demee ah, waaw, lix bi ku ñu gis ñeme ñu boo nu songee ñu, waaw, yaa ma gën a xam. Gis nga booy Boucher 2 boo ko gisee faga daga nga koy foog.
Waaw.
Kum jàpp mooy loolu noonu. Lu garaaw laa la wax nag, gis nga li nga gis Boucher 2 Genre faga daga, xam nga nee naa ko del doon bongo maan comme ni ko gars di woowee.
Nga ne boo gisee lu koy bopp.
Del doon bongo maan ñuy daan gaay. Del nangu Bongo maan bi, bongo maan bi lañ ko doon woowee.
Waaw, gars yi loolu lañ koy wax.
Léegi xam nga lu ñu koy wax, doo mbër. Ma ne ko jàppal day ñëw comme bongo maan bi nga daan dégg, léegi yaa ngi dégg doo mbër. Kon yaa ngi doon ci mbër. Li nga gis ci Boucher 2 lu Ko gën a garaaw mu ne ci booy.
Lu xeere.
Lu wow
Lu dëgër.
Moo wax Sadio la boo xoolee benn affaire.
Loola la.
Daa am benn wuu bu ma doon ñaan ci samay booy. Ma ne ko ay booy wow koŋ laa yor.
Dagal lool jool ko foofu yow.
Ay booy wow koŋ laa yor. Booy saa nag daa bokk ci booy wow yi. Te dinañ toogaat fii, wóor na Serigne Fallou ma waxaat la ko. Dañ fi toogaat ma wax la ko. Fi may tàggatoo nag mooy maam Kër Mbaye Fall. Waaw, na ñëpp jàppale booy yi. Booy yi laay wax man, waxuma maam Cheikh, waxuma keneen ak keneen. Na ñëpp ñëw jàppale si booy yi.
Surtout monsieur le maire.
Surtout monsieur le maire.
Dafa yabaate.
Maam du loo xam ne maam da ngay toog ñun ñu woo la. Mais boo gisee booy nekk ci benn maam benn lancé pour jéem a xam nga rek jëmmal dëkk bi. Yow nga jekku ci côté boobu, yow yaa war a ñëw, bul xaar ñu lay woo. Na gars yi taxawee foofu, ku ñu wax monsieur le maire, keneen nekk keneen yu de, waaw mooy loolu ñuy jàpp ci. Booy maam dañoo taxaw pour yaa ma gën a xam, mais ku leen jàppale lan amul. Booy ñoo fi nekk fukk fukk, ñaar fukk ñaar fukk, wër na Serigne Bamba. Cheikh mii du ma bàyyi ma fen. Gis nga ni muy waajalee laamu ji, du benn monsieur le maire wala keneen ku ci waaw yëkkati dara, mais Auguste mooy def fukk, maanaa def ñaar fukk, ñu dajale ko ba mat suñu lenn, ñu def suñuy añ. Waaw, côté si yaa may suñu gën a xam. Xam nga lu ma la wax, ah noonu la demee, kenn du la wax.
Kontaan naa.
Waaw, mooy loolu yaa mooy.
Wax ji am na solo de.
Waaw, noonu la Mais pour wax ji neex neex ba del ma fàttaliku Auguste, bu la kenn wax.
Am na solo lool.
Booy yi laay wax man, waxuma maam Cheikh, waxuma keneen ak keneen. Na ñëpp ñëw jàppale si booy yi.
Surtout monsieur le maire.
Surtout monsieur le maire.
Dafa yabaate.
Maam du loo xam ne maam da ngay toog ñun ñu woo la. Mais boo gisee booy nekk ci benn maam benn lancé pour jéem a xam nga rek jëmmal dëkk bi. Yow nga jekku ci côté boobu, yow yaa war a ñëw, bul xaar ñu lay woo. Na gars yi taxawee foofu, ku ñu wax monsieur le maire, keneen nekk keneen yu de, waaw mooy loolu ñuy jàpp ci. Booy maam dañoo taxaw pour yaa ma gën a xam, mais ku leen jàppale lan amul. Booy ñoo fi nekk fukk fukk, ñaar fukk ñaar fukk, wër na Serigne Bamba. Cheikh mii du ma bàyyi ma fen. Gis nga ni muy waajalee laamu ji, du benn monsieur le maire wala keneen ku ci waaw yëkkati dara, mais Auguste mooy def fukk, maanaa def ñaar fukk, ñu dajale ko ba mat suñu lenn, ñu def suñuy añ. Waaw, côté si yaa may suñu gën a xam. Xam nga lu ma la wax, ah noonu la demee, kenn du la wax.
Kontaan naa.
Waaw, mooy loolu yaa mooy.
Wax ji am na solo de.
Waaw, noonu la Mais pour wax ji neex neex ba del ma fàttaliku Auguste, bu la kenn wax.
Am na solo lool. Auguste.
Bu la kenn wax.
Kon Auguste bu la kenn wax.
Waaw, noonu la demee.
Waaw, damay fàttali leen rek. Waaw, dama siy dolli leen rek. Instant dañu nekk ci campagne élection législative. Waaw, comme tey monsieur le maire, xam naa ne instant yi nag day xat. Di ko nuyuwaale au passage monsieur le maire Abdou Karim Sall. Ñu lay ñaan nga jàppale ñu. Xam nañu yaa ngi ci campagne nag, mais dinañ fa ñëw seet si la balaa le 20 incha Allah, nga jàppale ñu suñu doomu dëkk bii nga xam ne si sa commune la bokk, si commune Mbao la bokk, muy moom du Boucher 2 tamit. Waaw, soxla nañ sa participation bu wér, parce que lii yëpp ay jeunesse la, lii yëpp ay jeunes la, du moins jëlal lii yëpp ay jeunes la. Waaw, te ñun boo ñu jàppale dinañ la jàppale quoi. Dañ lay dolliwaat fii, dañ koy dolli.
Yaa ngi nii jëlal gaa Kër Mbaye nii jëlal gaa yëpp.
Kër Mbaye Fall sax bokk na ci. Nga xamante ne ñoo ko fal, ndax boo xoolee Kër Mbaye Fall ñoo ëpp Grand Mbao.
Abdou Karim Sall, Kër Mbaye Fall ñoo ko fal. Kon moom it faa ñu waaw delloo lancé ko message bi mu jàppale ñu tamit quoi, de revanche comme ni ñu koy jàppale.
Da cee war a jàpp.
Waaw, dañu war a jàppale de revanche.
Ci nii wala ci naa.
Waaw, ci nii wala ci naa. Dañ la koy ñaan rek monsieur le maire, di la ñaanal tamit li nga jublu ak li nga sóobu yëpp Yàlla may la si ndam. Waaw, incha Allah ñu ngi rafetlu tamit seen déplacement bu baax a baax.
Kontaan nañ ci.
Waaw, kontaan nañ ci yéen tamit.
Balaa combat bi sax damay ñëw boobaa micro trottoir laay def. Mbër ñëw nañ ci yow de. Mbër ñëw nañ ci yow de.
Waxal ma dégg.
Mbër cey le 20.
Le 20 maa nga fa am.
Booy bi gis naa ko de. Booy bi nee na bu jàppee ba mu dëgër, dugal benn loxo bi.
Non, loolu.
Nee na bu dugalaatee beneen loxo bi ci kaw nga jëm.
Non, loolu yëpp du fa yegg. Bu ñëw ma koy fiir di jaar.
Eh.
Du man ak moom yaay booy.
Yow bu la mafia bi toog wër la nii nga naan ay.
Bamba Mbacke. Ñii sax laa lay wax.
Amul sax moo
Non, taxaw dama lay fiir. Bilaay walaay taala daf may jàppale si ko ci ñaar.
Dégg leen mbër mi. Waaw, koo koy nante. Sëlma kële.
Jëm yi ak gars yi.
Lu waa jële ay ba ménagère.
Di bëggee nag yàlla yëpp waa kër Cheikh Moussa Diagne Ndiame borom daaru bi di leen bëggee ñun ñëpp bàyyi góor yàlla yi waa gaale buuse ma fa yaa buuse bi ah ñoom jab ak ñoom ñëpp
Mafia Boucher bi, mafia Cheikh Diouf benn la.
Ay grand
Benn mafia bi. Ñu gërëm mafia bi. Mafia Boucher.
Kita ba Sarax Ay lebu ñoom ndooy naar gaay yi maa ngi woo ñoom Malick Ndiol.
Ñu gërëm mafia bi.
Ndax boo xoolee Kër Mbaye Fall ñoo ëpp Grand Mbao.
Karim Sall Kër Mbaye Fall ñoo ko fal. Kon moom faa ñu waaw delloo lancé ko message bi mu jàppale ñu tamit quoi de revanche comme ni ñu koy jàppale.
Da cee war a jàpp.
Waaw, dañu war a jàppale de revanche Waaw, ci nii wala ci naa.
Ci nii wala ci naa.
Dañ la koy ñaan rek monsieur le maire, di la ñaanal tamit li nga jublu ak li nga sóobu yëpp Yàlla may la si ndam. Waaw, incha Allah ñu ngi rafetlu tamit seen déplacement bu baax a baax.
Kontaan nañ ci.
Waaw, kontaan nañ ci yéen tamit.
Balaa combat bi sax damay ñëw boobaa micro trottoir laay def. Mbër ñëw nañ ci yow de. Mbër ñëw nañ ci yow de.
Waxal ma dégg.
Mbër cey le 20.
Le 20 maa nga fa am.
Booy bi gis naa ko de. Booy bi nee na bu jàppee ba mu dëgër dugal benn loxo bi.
Non, loolu.
Nee na bu dugalaatee beneen loxo bi ci kaw nga jëm.
Non, loolu yëpp du fa yegg. Bu ñëw ma koy fiir di jaar.
Eh.
Du man ak moom yaay booy.
Yow bu la mafia bi toog wër la nii nga naan ay.
Bamba Mbacke ñii sax laa lay wax.
Amul sax moom.
Non, waaye ku taxaw dama lay fiir. Daf may jàppale si
Dégg leen mbër mi. Waaw, koo koy nante. Sëlma kële.
Jëm yi ak gars yi.
Lu waa jële ay ba ménagère.
Di bëgg nag yàlla yëpp waa kër Cheikh Moussa Diagne Ndiame borom daaru bi di leen bëggee ñun ñëpp bàyyi góor yàlla yi waa gaale Bousse ma fiyaa Bousse bi ah. Ñoom jab ak ñoom ñëpp
Mafia Bousse bi mafia Cheikh Diouf benn la.
Ay grand
Benn mafia bi. Ñu gërëm mafia bi. Mafia Bousse.
Kita ba Sarax ay lebu ñoom ndooy naar gaay yi maa ngi woo ñoom Malick Ndiol ruy ba waaw ñëpp laay bëggee waa suba waa sarax ñoom 5 5 ñëpp maa leen woote làmb ji Omar Tambal ñoom mafia bi ñëpp maa leen woo gaa yëpp ñoom Seer Faye sama grand la grand DG tamit laay Jóob maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax samay nijaay.
Ñu gërëm mafia bi.
Ñëpp am nañ njaago waaye yow it am nga njaago.
Non, bu xeere bàyyi ngi.
Yow it am nga njaago de.
Yow njaago bii ni tamit maa ngi ñetti njaago, maa ngi ñetti njaago yi doog.
Ah, te ay njaago original nga.
Ci nday ci baay ak nu ko njaago yi.
Laay laa.
Maa ngi woo si làmb ji di bëgg tamit suma yaay bu
Mafia marché bi doon wane seen bopp nga xam ne yéen a ngi
depuis bàyyi ba sama babu gaañoo ba tey ñu sëñ Ba Mbacke di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan. Ay yaay booy yi toog ñu leen ne ñoom Fatou Diop ñoom Sara ñoom ñëpp maa ngi bëggee sëñ Ba Mbacke. Waaw, ndax ñoo ñëpp sama yaay lañ. Di ñaanal tamit sama benn maam muy ci gaale bi yal na Yàlla may gudd fan ak wér.
Ay du si nag bi sax
Gétt
nañu yekk li nekk li fa nekk rek.
Booy gétt gi.
Jëlal ñëpp.
La jàppee nga xam lépp dëgg la yow barke Serigne Bamba. Taw la. Mooy bi lay jaar booy.
Ñoo yëngal ñoo rek. Waaw, marché baa ngi waa marché Fallou.
Non, waaye ku taxaw dama lay fiir. Daf may jàppale si
Dégg leen mbër mi. Waaw, koo koy nante. Sëlma kële. Lu waa jële ay ba ménagère.
Di bëggee nag yàlla yëpp waa kër Cheikh Moussa Diagne Ndiame borom daaru bi di leen bëggee ñun ñëpp bàyyi góor yàlla yi waa gaale Bousse ma fiyaa Bousse bi ah ñoom jab ak ñoom ñëpp
Mafia Bousse bi mafia Cheikh Diouf benn la.
Ay grand
Benn mafia bi. Ñu gërëm mafia bi. Mafia Bousse.
Kita ba Sarax ay lebu ñoom ndooy naar gaay yi maa ngi woo ñoom Malick Ndiol ruy ba waaw ñëpp laay bëggee waa suba waa sarax ñoom 5 5 ñëpp maa leen woote làmb ji Omar Tambal ñoom mafia bi ñëpp maa leen woo gaa yëpp ñoom Seer Faye sama grand la grand DG tamit laay Jóob maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax samay nijaay.
Ñu gërëm mafia bi.
Ñëpp am nañ njaago waaye yow it am nga njaago.
Non, bu xeere bàyyi ngi.
Yow it am nga njaago de.
Yow njaago bii ni tamit maa ngi ñetti njaago, maa ngi ñetti njaago yi doog.
Ah, te ay njaago original nga.
Ci nday ci baay ak nu ko njaago yi.
Laay laa.
Maa ngi woo si làmb ji. Di bëgg tamit suma yaay bu
Mafia marché bi doon wane seen bopp nga xam ne yéen a
depuis bàyyi ba sama papa gaañoo ba tey ñu sëñ Ba Mbacke di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan. Ay yaay booy yi toog ñu leen ne ñoom Fatou Diop, ñoom Sara, ñoom ñëpp maa ngi bëggee bu sëñ Ba Mbacke. Waaw, ndax ñoo ñëpp sama yaay la. Di ñaanal tamit sama benn maam muy ci gaale bi, yal na Yàlla may gudd fan ak wér.
Duus si nag bi sax ci bi. Nañu yekk li nekk li fa nekk rek.
Booy gétt nga.
Jëlal ñëpp.
La jàppee nga xam lépp dëgg la yow ban Serigne Bamba. Taw la.
Booy bi la ñuy jaar booy.
Ñoo yëngal ñoo rek.
Waaw, marché baa ngi, waaw, marché Fall day daw rek.
Jële ba si kaw day daw rek ba si kaw la.
Ñëpp ñëw jàppale la.
Incha Allah rabbi, noonu la demee. Sama grand yi nekk ci koñ bi tamit, ay ñoom Zé, gars yi nañ ñëw jàpp ci làmb ji, ay gas, ñoom mbay seen nag, gars yi ñëw jàpp ci làmb ji. Sama grand yi nañ ñëw jàpp ci ñëpp, incha Allah. Maa ngi sant tamit sama gars yi tamit, ñii nii amu seen fay wala sëñ Bamba.
Li yombul de.
Non, ñi ba bàyyi yaay booy yi ba sëñ Bamba Mbacke amu seen fay wala sëñ Bamba Mbacke.
Mbaa xam nga ni li yombul.
Non, ba sëñ Touba Mbacke ay noorey ni jàpp waa bis booy cinq cinq ah laay bëgg naa leen sama rakk El Hadj Diouf tamit.
Nga teg fa jeexal de.
Moo yaay booy maa nga fa am. Non, lewo séeréer si naanu wala sëñ Bamba Mbacke.
Kon da ngay jàpp ba mu dëgër.
Non, mu koy fiir, maa ngi dem mu koy fiir jàll ko, mu koy fiir romb ko moom.
Kontaan nañ ci yow.
Yaa booy bëgg tamit ci yow tamit.
Jàppal rek Bamba.
Damay ñëwaat.
Noonu la demee, ñëwaatal.
Damay ñëwaat.
Waatal loolu ñu gën a yaatal. Ñu ne yow ko roi des arènes, incha Allah. Yow bu ragal loolu.
Yow kay fu mu ne nii.
Yàlla def la télé.
Léegi def naa la ci sama doom yi.
Noonu la demee yow, waaye yow loolu yàgg na.
Def naa la ci sama doom yi.
Loolu yàgg na, bu ma la gisee laal def suma yaay.